Alhamdulillahi gëm buur Yàlla war na, te gëm dogalam ya ndéem sunu diine wér na. Lii Yàlla dogal ci ab jaamam manul jaar, dana yam fa wondeem ateem ba daw na. Lu jiitu amul mbindeef ci ay junni at la Yàlla dogal dogal ya te loolu wér na. Ba looloo tax Yàlla dogal ci ab jaam du dañ ci pexeem mbindeef ndéem Yàlla bañ na. Xanaa moo tax Sëriñ Bay Baabakar Laahi di bàyyi njaboot gi ni bañ a toog xuloo na.
Di lay ñaan saa ci liimaan bi jaay imaam mi lay sangoo jamaana.
Xanaa moo tax Sëriñ Bay Baabakar Laahi di bàyyi njaboot gi ni bañ a toog xuloona. Demam gee bett waa duniyaa ci mbooleem ñu xam Baay Baabakar seen xol lëndëm na. Laayam goo xam ne amatul Seydina Mbay, xanaa samaaw su amatul jant xam naa fu nuy laqooti moo fu nu dee ci daw jëm ka doon yaakaar ya dina jee fa dem na.
Di lay ñaan saa ci liimaan bi jaay imaam mi lay sangoo jamaana.
Fu nuy laqoot moo fu nu dee ci daw jëm ka doon yaakaar ya dina jépp dem na. Mbindeef la mu Yàlla yabaloon ngir ga xaajo yi, mbindeef yi ku jaaxle waa ma jubal faraw na. Ba looloo tax turam wa demoon ba ko diwaar ba jàll giine ci gànnaar te pasiw na. Te ndamba woon lu feeñoon fii ci Cap-Vert te doon na ñaar ci Mahdi loolu wér na.
Di lay ñaan saa ci liimaan bi jaay imaam mi lay sangoo jamaana.
Te ndamba la woon lu feeñoon fii ci Cap-Vert te doon meññaat ci Mahdi loolu wér na. Nangub ñaan ak fajug aajo ki feebar doonoon ci Limaamu Laay la te loolu sax na. Fu nuy xoolee ci Baay Laay ci meloom ak doxin waag wax ju xumba jënir wa dem na. Addina yaa di ab warkat la kon kay nga ànd ak Baabakar mu jariñ jamaana.
Di lay ñaan saa ci liimaan bi jaay imaam mi lay sangoo jamaana.
Bu àdduna doon këru biil kay dana yor ñu baax ñi fi jiitu woon duñu jóg jamaana. Fu nuy xoolee ci Baay Laay ci meloom ak doxin waag wax ci xumba jënir wa dem na. Addina yaa di ab warkat de kon kay nga ànd ak Baabakar mu jëriñ jamaana. Bu fekkoon de lu nuy mën a jot la kon kay ñu jot ko ci ruu yu doy ba du faatu laana.
Ilaahi ngi lay ñaan saa ci liimaan bi jaay imaam mi lay sangoo jamaana.
Bu fekkoon de lu nuy mën a jot la kon kay nu jot ko ci ruu yu doy ba du faatu laana. Waxal ne géej la woon guddi xuus ci xam-xam ci zahir ak ci baatin loolu wér na. Fiqaa ki luxaak naxwu taarix xaruda ak bayaan siraak hadis tafsir xuraana. Bu daana bi ci la na ci da ngay yéem te ànd ak xol bu feex ba nga naan rafet na. Limaamul maa di yoo ko soloon Ci baatin ci géej gi kam la duy ba ndabam fengat naa.
Ilaahi noo ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaay imaam lay sa bopp jamaana.
Limaamul ma di yokk soloon ci baatin ci géej gi kam la duy ba ndabam fengat naa. Te leetar yooya bay laay jàngaloo woon Sëriñ Mbay Caw keroog la ko sol baraw naa. Ba bay laay naan ko mbay ku la laaj meetar ci xam-xam ne limaamu sangub jamaana. Ku lay laaj meetar bay laay waxal neel xanaa buur Yàlla rabbul aalamiina. Sëriñ Mbay daana nettali miraaran ba moo tax xam-xamam ku ko xam ne yey naa.
Ilaahi noo ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaay imaam bi lay sa bopp jamaana.
Sëriñ Mbay daana nettali miraaran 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 ba moo tax xam-xamam ku ko xam ne yey naa. Ku xam baay laay te xam baay mbay tey gis ko dinay tiit ci demum dem xol ba yiw na. Malaaka yi sax xëccoo nañu ruugañi naan na dem tey ñii ne bu mu dem fan wi des na. Keroog baay mbay xamoon na ba dellu ximi naan man dey gis naa lu dul jaas dig di ñëw naa. Limaamoo ngi di may woo faw danaa dem. Malaaka yi ñooy werante de saa si jot naa.
Ilaahi noo ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaay imaam bi lay sa bopp jamaana.
Limaamoo ngi, limaamoo ngi, limaamoo ngi di may woo faw danaa dem. Malaaka yi ñooy werante de saa si jot naa. Ci at mu di wax sa sin ci gàddaayu Yonent la baay mbay fekki baay laay ilayna. Ci weeru di maamu koor ba fukk ca weer waa ci altine loolu mooy taarix ba wér na. Keroog ba ñu ne Sëriñ Mbay Caw nelaw na, ku xam baay mbay bu sel xolam lëndëm na.
Ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaay imaam bi lay sa bopp jamaana.
Keroog ba ñu ne Sëriñ Mbay Caw nelaw na, ku xam baay mbay bu sel xolam lëndëm na. Malaaka yi nekk kaw asamaaw yi jooy na, ngir du xam nga leen romboon ba wéy na. Jibaalu yàgg xuuru yi géej jooy na, bu jëmee ca biir di sabbaal mbër nelaw na. Garab yeeg suuf yak asamaaw yi jooy na, ci ak faatoom ku dul ko xol ba dee na. Na bee noon waa yu am xam-xam bu faatoo ku tiitul moo di ab naafeq wér na.
Ilaahi noo ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaay imaam bi lay sa bopp jamaana.
Na bee noon waa ju am xam-xam bu faatoo ku tiitul moo di ab naafiq wér na. Te ab naafiq jahannama moo di néegam ëllëg ca la jëm ca sala saafiliina. Nahuudu billaahi, nahuudu billaahi, yal na ñu Yàlla jàmmal te xiir ñu ci topp yoon wa ñu xam ne war na.
Ilaahi noo ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaay imaam bi lay sa bopp
Naxoon billaahi Yàlla ñu Yàlla jàmmal te xiir ñu ci topp yoon mu ñu xam ne war na. Xarit yow kaay ñu waxtaan seetlu duniyaa xalam ni mu def ñu ñam ndax xel lu jot na. Bu àdduna doon këru beel kay dana yor ñu baax ñi fi jiitu woon du ñu jóg jamaana.
Ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaahi imaam bi lay sangoor jamaana.
Bu àdduna doon këru beel kay danay yor ñu baax ñi fi jiitu duñu jóg jamaana. Yonent Yàlla daan wax yow ñu baax ñaar ñu doon wal yoog saaba ñépp dem na. Amoon nañu Yàlla jayoon def leen ñu di buur demoon ba dina bu tey seen yax sënax na. Ñu Yàlla jayoon ñu moom duniyaa ca penko sawa mbooleem diggante ba ñépp dem na.
Ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaahi imaam bi lay sangoor jamaana.
Ñi Yàlla jayoon ñu moom duniyaa ca penko sawoog mbooleem diggante ba ñépp dem na. Dame yi fi woon barak yaa teeñ ya ak seen jaraaf yaa dag ya tey ñii ñépp dem na. Bu àdduna doon turu beel kay dana yor Rasulullah kon te du jóg jamaana. Bu àdduna doon turu beel kay dana yor saxaaba Rasulullah ñam la maana. Bu àdduna doon turu beel kay dana yor Rasulullah kon te du jóg jamaana.
Ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaay imaam bi lay sangoor jamaana.
Damel fi woon barak yaa teeñ yaa seen jaraaf yaa dag ya tey ñii ñëpp dem na. Ñu baax ñi fi daan dundal lislaam ci duniya ku mel ni Limaam ak Seex Bamba Seex na te mooy Seex Saadi bu Alaaji Maalik ka jàpp mbiram ci Seex Umar Kamal na. Alaaji Umar ma daan xeex ngir ga lislaam ka saa Alxaaji Ablaay Ñas yaar na. Sëriñ Tuubaa Sëriñ Buukun dañuy ne ñu baax lañu woo te tey ku ci nekk dem na.
Ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaay imaam bi lay sangoor jamaana.
Sëriñ Thiénaba Sëriñ Buukun te ñii ñëpp ñu baax lañu woon te tey ku ci nekk dem na. Bu àdduna doon këru beel kay dana yor Rasulullahi kon tey jóg jamaana. Bu àdduna doon këru beel kay dana yor sahaba Rasulullahi ñam la maana. Bu àdduna doon këru beel kay dana yor Imaamu Laay kon dina sax roona. Bu àdduna doon këru beel kay dana yor Isaa Ruuhu Laahi borom jamaana. Bu àdduna doon këru beel kay Sëriñ Mbay danay sax uuf njaboot gi du faatu laana.
Lay ñaan sax ci liimaan bi jaay imaam bi lay sangoor jamaana.
Bu àdduna doon këru beel kay Sëriñ Mbay danay sax uuf njaboot gi du faatu laana. Ilaahi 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 yal na ngay taw muy xéewal ca Baay Mbay muy karaama ca ilayna.
Ilaahi Yàlla na ngay taw niiru xéewal ca Baay Mbay muy karaama ca ilayna. Fa Baay Mbay féete woon na fa Yàlla wuutal loxom mbaa yërmandeem ba ñu am la maana. Te may nu Manjoon mu sax ci njaboot gi yor leen, ndekon lu ñu jaaxle moo di kamaal te doy na. Bu àdduna doon rubeel kay Sëriñ Mbay danay sax uf njaboot du faatu laana. Ilaahi, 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 Yàlla na ngay taw niiru xéewal ca Baay Mbay muy karaama ca ilayna. Ilaahi, Yàlla na ngay taw niiru xéewal ca Baay Mbay muy karaama ca ilayna. Fa Baay Mbay féete woon na fa Yàlla wuutal loxom mbaa yërmandeem ba ñu am la maana. Te may nu Manjoon mu sax ci njaboot gi yor leen, ndekon lu ñu jaaxle moo di kamaal te doy na. Te may nu Manjoon, te may nu Manjoon mu sax ci njaboot gi yor leen, ndekon du ñu jaaxle moo di kamaal te doy na. Manjoon yaay waa ju mat ku la xam danay ñaan sa fan wi di wéy di dem ba nga am xuróona. Te tey yaa fi ku doon takkandeeru Baay Laay ci góor ñi bu kenn werante mayu Manjoona. Nu ngi ñaan Yàlla bay la feek njaboot gee jullit ñépp ndax nga dekkal xol yi wéet na. Nu ngi ñaan Yàlla bay la feek njaboot gee jullit ñépp ndax nga dekkal xol yi wéet na. Nu ngi ñaan Yàlla boole njaboot gi ci yiw, defal ñu ci fépp fu ñu jëm am la maana. Dimal nu ba képp koo gis muy saxoona alhamdulillahi rabbil aalamiina. Saxal ñu ci diine may num koom te bañ noo na too ci dee wala ñàkkaak di sonna. Ilaahi noo ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaahi imaami lay sangoob jamaana. Salaatullahi summa salaamu rabbi alal Muxtaar xayril aalamiina.
Ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaay imaam
Alhamdulillah, gëm Buur Yàlla war na, te gëm dogalam ya ndem sunu diine wér na.
Ilaahi noo ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaahi imaami lay sangoog jamaana.
Alhamdulillah, gëm Buur Yàlla war na, te gëm dogalam ya ndem sunu diine wér na. Lu Yàlla dogal ci ab jaamam manul jaas, dinay am faw ndax ateem ba daw na. Lu jiitu amook bindee fii ci ay junniyaat la Yàlla dogal dogal ya te loolu wóor na. Ba looloo tax lu Yàlla dogal ci ab jaam du dañ ci pexeem mbindeef ndem Yàlla bañ na. Xanaa moo tax Sëriñ Bay Baabakar Laay di bàyyi njaboot gi nii bañ a toog xuroona.
Ilaahi noo ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaahi imaami lay sangoog jamaana.
Xanaa moo tax Sëriñ Bay Baabakar Laay di bàyyi njaboot gi nii bañ a toog xuroona. Demam ngeebet te waa duniyaa ci mbooleem Ñi xam Baay Babakar seen xol lëndëm na. Laayeen goo xam ni amatul Seydina Mbay, xanaa asamaaw su amatul jant xam na. Fu nuy la xooti moo fu nu deeti daw jëm, ka doon yaakaari àddina jépp dem na. Mindeef la mu Yàlla amaloon ngir ga haajoy, mindeef yi ku jaaxle waa ba jubal faraw na. Ba looloo tax turam wa demoon ba Côte d'Ivoire, ba jàll Guinée ci Gànnaar fépp siiw na. Te nambala woon bu feeñoon fii ci Cap-Vert, te doon meññee ci Mahdi yu loolu wér na.
Ngi lay ñaan saa Ilimaan bi jaahi imaam mi lay sangoob jamaana.
Te nambala woon bu feeñoon fii ci Cap-Vert, te doon meññee ci Mahdi yu loolu wér na. Nanguk ñaan ak fajuk aajo ki feebar, donoom ci Imaamu Laahi la ta loolu sax na. Fu nuy xoolee ti bàyyi laay ciw melo maak doxin waak wax ja xumba janiir wa dem na. Addina yaa di ab warkat ndekon kay nga ànd ak Babakar mu jariñ jamaana. Bu fekkoon de lu nuy mën a jot la kon kay nu jot ko ci roo yu doy ba du faatu laana.
Ngi lay ñaan saa Ilimaan bi jaahi imaam mi lay sangoob jamaana.
Bu fekkoon de lu ñuy mën a jot la kon kay nu jot ko ci roo yu doy ba du faatu laana. Waxal neel géej la woon gudd fuut cib xam-xam, ci zaahir ak ci baatin loolu wér na. Fi xaaki lu xaak naxwook taarix arut ak bayaan siiraak hadiis tafsiir qur'aana. Bu daan hadiis ci len na ci da nga yéem, te ànd xol bu féex ba nga naa rafet na. Limaamul Mahdi yoo ko soloon ci baatin, ci géeji xikam la duy bandabam fengat na.
Ngi lay ñaan saa Ilimaan bi jaay imaam mi lay sangoo jamaana.
Limaamul Mahdi yoo ko soloon ci baatin, ci géeji xikam la duy ba ndabam fengat na. Ci leetar yooya Baay Laay jàngaloo woon Sëriñ Mbay Caw, keroog la ko sol baraw na. Ba Baay Laay naa ko Mbay, ku la laaj sa meetar ci xam-xam ne Limaamu sangoob jamaana. Ku lay laaj meetaru Baay Laay waxal neel xanaa bur Yàlla rabbul aalamiina. Sëriñ Mbay daane nettali li miraaran bo moo tax xam-xamam ku ka xam ne yey na. Ku xam Baay Laay te xam Baay Mbay te gis ka dina titeeg demam dem xol ba yiw na.
Ngi lay ñaan saa Ilimaan bi jaay imaam mi lay sangoo jamaana.
Ku xam Baay Laay te xam Baay Mbay te gis ka dina teg ceeg demam dem xol ba yiw na. Malaaka ya sax xëccoo nañu ruuga ñii na.
Na dem tey ñii ne bu mu dem fan we des na. Keroog Baay Mbay xamoon na ba dellu ximmi na. Man de gis naa lu dul jaas dig di ñëw na. Limaamoo ngi di may woo faw dinaa dem. Malaaka yi ñooy werante ni saa si jot na. Ci at mu dewaab sa sin ci gàddaayu Yónneen la Baay Mbay fekki Baay Lay illa yi na. Ci weer wu di maamu koor ci ko hun ca weer waa. Ci altine loolu mooy taarix ba wér na. Keroog ba ñu ne Sëriñ Mbay Caw nelaw na. Ku xam Baay Mbay bu sell xolam lëndëm na.
Ilaahina ngi lay ñaan saa ci liimaan bi jaay imaam bi lay sangoo jamaana.
Keroog ba ñu ne Sëriñ Mbay Caw nelaw na. Ku xam Baay Mbay bu sell xolam lëndëm na. Malaaka yi ne ka kaw asamaaw yi jooy na. Ngir rek ruuxam ga leen romboon ba wey na. Jibaal yu ak buxuur yi géeye ci jooy na. Bëjën ya ca biir di sàbbal mbër nelaw na. Garab yeeg suuf yi ak asamaaw yi jooy na. Ci ak faatoom ku dul ko xol ba dee na. Na bee noon waaju am xam-xam bu faatoo. Ku tiitul moo di ab naa feex wér na. Te ab naa feex jahannama moo di néegam. Ëllëg ca la jëm ca asfala saafiliina. Naudu billah, yal nañu Yàlla jàmmal te xiñ ci toppa yoon wa nga xam ne wér na.
Ilaahina ngi lay ñaan saa ci liimaan bi jaay imaam bi lay sangoo jamaana.
Naudu billahi, yal nañu Yàlla jàmmal te xiir ñi ci toppa yoon wa nga xam ne wér na. Xarit yow kaay nu waxtaan seetlu duniya. Xalam ni mu def ñoñam ndax xel lu jot na. Bu àddina doon kërug beel kay dinay yor. Ñu baax ñi fi jiitu woon du ñu jóg jamaana. Yonente ye Yàlla daa wax yook ñu baax ñaak. Ñu doon wàlli yook saxaaba ya ñépp a dem na. Amoon nañu Yàlla jëy def leen ñu di boor. Demoon ba dinaa gu tey seen yaax fa nax na. Ña Yàlla jayoon ñu moom duniya ca penkook sa wax mbooleem diggante ba ñépp a dem na.
Ilaahina ngi lay ñaan saa ci liimaan bi jaay imaam bi lay sangoo jamaana.
Ña Yàlla jayoon ñu moom duniya ca penkook sa wax mbooleem diggante ba ñépp a dem na. Damel ya fe woon baraak yaak teeñ yaak seen. Jaraaf yaak daak ya tey ñi ñépp a wey na. Ñu baax ñi fi daan dundal lislaam ci duniya. Ku mel ni Limaamu ak Seex Bamba Seex na. Te mooy Seex sax di bokk Alhaaji Malik. Ku jàppi mbiram ca Seexu Omar Kamal na. Alhaaji Omar ma daan xeex ngir gal islaam. Kada Alhaaji Ablaay Ñas jiyaar na. Sëriñ Kene baak Sëriñ Boo Kunte ñi ñépp ñu baax la ñu woon te tey ku ci nekk dem na. Bu àddina doon tarug bel kay dina yor.
Rasulullahi konte du jóg jamaana.
Ilaahina ngi lay ñaan saa kilimaan bi jaay imaam mi laahi sangoob jamaana.
Bu àddina door kërug meel kay dinay yor Rasulullahi konte du jóg jamaana. Bu àddina doon kërug beel kay dinay yor sahaba rasulillahi ña am lamaana. Bu àddina doon kërug beel kay dinay yor limaamullahi kon dina sax xurona. Bu àddina doon kërug beel kay dinay yor Isa ruuxul ilaahi borom jamaana. Bu àddina doon kërug bel kay Sëriñ Mbay dinay saxoof njaboot gi du faatulaana.
Ilaahina ngi lay ñaan saa kilimaan bi jaahi imaam ilaahi sangoob jamaana.
Bu àddina doon kërug beel kay Sëriñ Mbay dina saxoof njaboot gi du faatulaana. Ilaahi Yàlla na ngay taw niiru xéewal ci Baay Mbay muy karaama ca illayna. Fa Baay Mbay féete woon na fa Yàlla wutal loxoom ak yërmandeem ba ñu am la maana. Te may ñu ma njoor mu sax ci njaboot gu yor leen ne kon du ñu jaaxle moo di kamaal te doy na. Ma ñoon yaay waaju mat ku lay xam dinay ñaan safan wi di wéy di dem ba nga am xurona. Te tey yaa fi ka doon takkandeeru Baay Laay ci góor ñi bu kenn werante mayuux ma njoona. Ñu ngi ñaan Yàlla bàyyi la feek njaboot geek julit ñépp ndax nga dekkol xol yi wet na. Ñu ngi ñaan Yàlla boole njaboot gu ci wiiw defal nu ci fépp fu nu jëm am la maana. Di man nu ba képp koo gis mooy saxoona. Alhamdulillahi rabbil alamina. Saxal ñu ci diine may num koom te bañ noo na too cig beew wala ñàkkaat di sonna. Ilaahi noo ngi lay ñaan sax ci imaan bi jaahi imaami lay sangoo bi jamaana. Salaatullah summa salaamu rabbi ala almuxtaari xayril aalamiina.
Salaatullah
summa
salaamu rabbi ala almuxtaari xayril aalamiina.
Salaatullah summa
salaamu rabbi
ala almuxtaari xayril aalamiina. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Allahumma najjina ma'a naajiin wala tuhlikna ma'a alhaalikiin. Safan sana wal mulka daa'im imaama mursaliin bi hurmati laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.